أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñépp. Ñu ci ànd ak yéen benn xaqiiqa, dëgg goo xamante ne dëgg gu doy waar la, waaye neexut a dégg. Dëgg goo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy dund, waaye dañ koo lànk. Bari na ku naan sama coono, sama metit, sama naqar, diw moo ma ko teg, wala sàmbaa ma ko teg, wala kilifa gee ma ko teg, wala dëkk bee ma ko teg, wala réew mee ma ko teg, wala président bi moo ma ko teg. Bari na kuy wax loolu, naan sama texee gi nangam bi moo tax. Ndax loolu mooy pas-pasam ci mbir moomu, jàpp ne metitam ak ay coonoom Sàmba la wala Demba. Fekk wallahi coono yooyu ak metit yooyu ak sabab yooyu yëpp doomu aadama bi dugg ba mu dal ko, mu ne yëcc ëpp bal sababuha bu'duka anillah. Yii yëpp sabab bi daal li ko waral mooy li nga sori Yàlla. Danga sori Yàlla, looloo tax coono yi bari. Danga sori Yàlla, looloo tax metit yi bari. Danga sori Yàlla, looloo tax jafe-jafe yi bari, problème yi bari, yépp daan ne xas ci sa kaw. Lu ko waral mooy danga sori Yàlla. Bu'duka anillah wa tarkika li tawxid. Bokk na ba tey li waral say problème mooy sa ñàkk kennal Yàlla, wóoluwoo Yàlla, yaakaaroo Yàlla, yëgoo Yàlla, xamoo Yàlla. Mbokk jullit yi, dafa bari lu ñuy jàmbat, fekk noo ko teg sunu bopp. Ku xamul Yàlla bari ay jafe-jafe. Kuy bokkaale Yàlla foog nga bari problème. Ñàkk kennal Yàlla da lay dugal ci giraawaali goo xamante ne kenn du ko mun a natt. Foo dégg sëriñ, foo dégg mbooloo, foo dégg nangam, di nga daw dem fa, parce que yaa àndoog Yàlla. Sa ñàkk julli gii ngay ñàkk julli, foog nga am problème. Ku dul julli foog mu am problème. Nit koo xam ne doo xëy ba sëpp sa jë ci suuf, foog nga am ay jafe-jafe, foog nga am ay nattu, foog ngay feebar, foog nga nekk ci ay tolof-tolof ak ay metit ak ay naqar. Sa jafe-jafe yi lu ko waral mooy ñàkk topp Yàlla. Ku dul topp Yàlla foog mu nekk ci ay problème, foog mu nekk ci ay coono, foog mu nekk ci ay metit. Kon ndeke problème yu bari yi ñuy jooy, la ko waral mooy sori Yàlla, la ko waral mooy ñàkk kennal Yàlla, la ko waral mooy ñàkk julli, la ko waral mooy ñàkk topp Yàlla. Nuur gi nga nuur ci bokkaale, nuur gi nga nuur ci bokkaale, foog lépp fekk lépp lu metti dal la. Ndax kuy bokkaale Yàlla foog nga nekk ci coono, foog ngay tukki, foog ngay takk, foog ngay sangu, luñ la wax nga def, ndax yow ab bokkaalekatu Yàlla nga. Ku nekk kuy bokkaale Yàlla amul sécurité. Lu jóg nga tiit, lu xew nga dem, lu am luñ la wax nga def. Mbokki jullit yi, ndeke bari na ku naan sama nangam bi, sama nangam bi, lu ko waral dara waralu ko lu dul yi nga def rek moo tax nga nekk ci ay tolof-tolof. Sababu shaqaika laysa dawlatika alfasida bal kama ta'taqid, bal sababuha bu'duka anillah. Sa sababu texee di gi nga nekke du réew mi, du gox gi, du Sàmba, du Demba, du kenn. Danga sori Yàlla, danga bàyyi kennal Yàlla, danga bàyyi julli, Danga ñàkk a topp Yàlla, danga nuur ci bokkaale ak di ko moy. Lii dong moo tax nga nekk ci jafe-jafe, lii dong moo tax nga texee di, lii dong moo tax nga bëri problème. Kon la lay musal, la lay muccal ci nga bañ a texee di, bañ a dugg ci ay jafe-jafe, mooy fexeel nga jege Yàlla, fexeel ngay kennal Yàlla, fexeel ngay julli, fexeel ngay topp Yàlla, fexeel nga génn ci bokkaale ak ay bakkaar yu bari. Soo ko defee nga nekk ci jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu, jàmmal leen. Yal na Yàlla defal leen tawfiix. Yal na Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi. Ñi feebar, yal na Yàlla oyofal, yëkkati leen, fëgg seen bopp. Yal na Yàlla tabaraka wa taala jàmmal njaboot gi, may ñu tawfiix ak aafiya ak dal. Jazakumullahu xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.